Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Salaamaaleykum gars yi, man xaaruma sax 1500 parce que damay couper live bi, parce que tey wuruma live ndax 7 heures laay liggéey, damay teel a liggéey. Gars yi, Dieyna moo ñàkk jom. Gars yi, Dieyna moo ñàkk jom. Dieyna mi ngi tey leen ko bàyyi mu génn kaso, du noppal dataam bii ngir Yàlla. Baba Amdi mi veram yu doxaan ndeyam yi, yéen gars yi xamu leen Baba Amdi de. Baba Amdi gën a toj cottu ndeyam ci Sénégal. Kii caga bu katt ndeyam a ngi nii. Baba Amdi bi ku wedd laaj ko Viviane, laaj leen Viviane Ndour kan mooy Baba Amdi. Dama ne laaj leen Viviane Ndour kan mooy borom ba diw toj cottu ndeyam yi. Baba Amdi bi caga international la. Dieyna gars yi marchandise lañ ko nar a jàppe, marchandise la ko gars yi bëgg a def. Xam nga Dieyna ministre yeeg ñëpp ko topp, léegi nag dañ koo bëgg a jël produire ko, buñ kattee ba pare jaay ko ministre yi nag. Cottu ndeyam dinaa woo sa yaay ak sa papa nga kat sa ndey dem sa jaay ndey sow Kolda. Man liy metti sama xol bi man rek maa ko xam. Baba Amdi mi caga bu toj cottu ndeyam a ngi nii. Kii boo xoolee koy bi marque bu ni nga fay gis caga bu bot. Laaj leen Viviane, kii dafa bëgg a jël boy bi profito ci katt ko jaay ko ministre yi. Dafa jar de, marchandise lañ ko jàppee Dieyna. Dieyna jamono ji moo gën a jar Sénégal, marchandise lañ ko jàppe. Xam nga Dieyna ministre yeeg ñëpp a ko topp. Baba Amdi bëggee profito katt boy bi naan day produire, koy produire. Baba Amdi bi ko tepp barke. Laaj leen Viviane Ndour kan mooy Baba Amdi. Baba Amdi bi caga bu toj lafal ndeyam a ngi nii. Doo produire boy bi de. Bu dee sa koy boobu foo ko dugal nga bëgg kala naxa kat ndeyam, da nga dem ci maçon yi ñu abal la bari ak martu nga bënn seen miiru kër gi, def ci benn pax dugal ci sa koy bi. Doo kat boy bi. Man sama danaa ci xar sama kat, man jaral na ma boy bi dem Kolda jaayi soow. Doo ko kat. Noru ma woon a live, déedéet. Baba Amdi dama doon nelaw, noru ma woon a live parce que damay liggéeyi suba. Live bi du yàgg, maa ngi nii damay coupé. Boy bi doo ko kat, katteur professionnel a ngi nii. Caga bu teppi da jaw ndeyam mooy kii. Yéen xamu leen kii Baba Amdi bi ngeen sa waay. Est-ce que xam ngeen koy Baba Amdi yéen? Est-ce que yéen xam ngeen Baba Amdi mii? Est-ce que xam ngeen ko? Caga bu bon a ngi nii. Kii moo gën a garaaw Diop Iseg, gën koo kii ay koyam sax bokkut ak koy Diop Iseg, wutee nan. Kii moo dàq kat Diop Iseg, gën koo caga. Kii day moroomu Diop Iseg ay biril yi. Ñii katt ñu dañuy kattantul rek. Katteur baa ngi nii nag, production ak katteur bu mag bi mi ngi nii. Baba Amdi yow dana la bàyyi nga naan da ngay produire Dieyna. Kooku dem ak katt ndaye mu dem jaayi Kolda soow moomu ko gënal. Doomu xaj ji katteur bi yéen xamul. Laaj leen kii Viviane Ndour. Da ngeen di dem ci Viviane Ndour ngeen ne ko kan mooy Baba Amdi. Laaj leen Viviane kan mooy Baba Amdi mii, caga bu katt ndeyam la. Kii aka bot bëgg a profito ci boy bi, gis ne ministre yi topp nañ ko ak yooyu muy profito naan day yow kañ ngay produire? Ku jóg rek xëcc Dieyna, ku ci nam mu lëf rek xëcc sama xarit bi ne danga koy kat. Katteur en production laa bëgg ngeen bàyyi ci boy bi. Dieyna teel nga jël sa temps ngir Yàlla, ñi la war a jàppale danañ la jàppale. Barki alxuraan karim, man mën naa laa boole ñu baax ñu jàppale la, dimbali la te duñ la laaj lëf. Ñii lëf la ñuy wër, ku nu kat la ñuy wër, marchandise lan la jàppe di la passe ministre yi ñu lay kat di la tegi dil seen intérêt rek, data xaalis, lëf xaalis, producteur dara. Benn soo la lay génneen mu dal, deuxième soo bi ay kat lañ koy rangalee, moom lañ koy mottalee. Boo biiree ñu teg à côté lijjanti dob bi. Man daal ñii ñoo doxaan seen day sa waay. Mun leen a bàyyi Dieyna mi ngeen di cabax-cabaxee, mun leen a Dieyna mi ngeen di day ci cerveau bi, mu leen ko bàyyi. Bu ngeen di dimbali booy bi, mu leen ko dimbali te Yàlla tax. Bàyyi booy bi ngeen di uus ba koo kat ku jox xoggali ku naan producteur la. Dieyna tax na ñëpp bëgg a doon producteur, ñëpp ku jóg Sénégal ne moom day produire à 4 heures ba mu xëyee ba tey. Problème mu Dieyna yi ñëpp dañ ciy profité ba bëgg ne produire lan, dañuy produire ay son sarab nay lii mun leen a may booy bi jàmm. Baba Amdi bu dee yow de sa koy yi bu fekkee da ngaa koddal di xaar pour kat booy bii, bu yeboo nga taxaw de, ndax man bu subaa dinaa woo Dieyna ne ko bul dugganteeg Baba Amdi, caga bu kat sa ndey la, caga international. Gisoo leen ko, xool leen ko rek. Baba Amdi mi ni mu caga te bëgg lëf, muy profité ci boy bi naan ay Bu subaa dinaa woo Jay naa ne ko boo duggee ci Baba Amdi kala naxa kat ndayam, kon yow siin ngay fanaani jee wal Kolda soow ngay jaay. Live bi jëru mu yàgg de, dama leen doon wax rek. Baba Amdi mi caga bu doxaan ndayam a ngi nii. Yow xam nga ne booy bi doo ko kat kii aka sofaas ci lëf. Wuy ma gars yi, ba suba, man damay nelaw, suba naa eggale. Kii ku katt ndayam a ngi nii, eggale leen ko ci commentaire yi. Vidéo baa ngi foofu. Yow xam nga ne doo katt kii ngay xool ko bët yu xóot yi, ngaam yu wow yi ne porte oto, bët yu xóot yi muy nuroog naan katu sàngara. Kii ku dëgg ndayam laak bakkanam bi ne oomu lafañ. Yéen xamu leen kii. Billaahi, baa ngeen di wax ak yéen, da ngeen man li may wax xam naa ko. Baba Amdi mi, laaj leen Viviane kan mooy Baba Amdi. Caga la, ku mu kat lay wër, ku mu kat lay wër de. Kii ku mu kat lay wër, caga international, caga bu bon a ngi nii, doomu xaja ngi nii. Kii katteur bu mag la. Yéen li may wax nii après ngeen koy comprendre. Kii doomu xaj la. Wuy ma gars yi, man damay nelaw parce que waaw damay nelaw. Cott nday kii nit kii, billaahi. Bonne nuit, bonne nuit. Ko bu ngeen di dimbali booy bi, bu leen ko dimbali te Yàlla tax. Bàyyi booy bi ngeen di uus ba koo kat ku jox xoggali ku naan producteur la. Jay naa tax na ñëpp bëgg a doon producteur. Ñëpp ku jóg Sénégal ne moom day produire, produire à 4 heures ba mu xëyee ba tey. Problème mu jay naa yi ñëpp dañ ciy profité ba bëgg ne produire lan, dañuy produire ay son sarab nay lii mun leen a may booy bi jàmm. Baba Amdi, bu dee yow de sa koy yi, bu fekkee da ngaa koddal di xaar pour kat booy bii, bu yeboo nga taxaw de, ndax man bu subaa dinaa woo jay naa ne ko bul dugganteeg Baba Amdi. Caga bu kat sa ndey la, caga international. Gisoo leen ko, xool leen ko rek. Baba Amdi mi ni mu cagaa te bëgg lëf, muy profité ci boy bi naan ay. Bu subaa dinaa woo jay naa ne ko boo duggee ci Baba Amdi kala naxa kat ndayam, kon yow siin ngay fanaani jee wal Kolda soow ngay jaay. Live bi jëru mu yàgg de, dama leen doon wax rek. Baba Amdi mi caga bu doxaan ndayam a ngi nii. Yow xam nga ne booy bi doo ko kat kii aka sofaas ci lëf. Wuy ma gars yi, ba suba, man damay nelaw, suba naa eggale. Kii ku katt ndayam a ngi nii, eggale leen ko ci commentaire yi. Vidéo baa ngi foofu. Yow xam nga ne doo katt kii ngay xool ko bët yu xóot yi, ngaam yu wow yi ne porte oto, bët yu xóot yi muy nuroog naan katu sàngara. Kii ku dëgg ndayam laak bakkanam bi ne oomu lafañ. Yéen xamu leen kii. Billaahi, baa ngeen di wax ak yéen, da ngeen man li may wax xam naa ko. Baba Amdi mi, laaj leen Viviane kan mooy Baba Amdi. Caga la, ku mu kat lay wër, ku mu kat lay wër de. Kii ku mu kat lay wër, caga international, caga bu bon a ngi nii, doomu xaja ngi nii. Kii katteur bu mag la. Yéen li may wax nii après ngeen koy comprendre. Kii doomu xaj la. Wuy ma gars yi, man damay nelaw parce que waaw damay nelaw. Cott nday kii nit kii, billaahi. Bonne nuit, bonne nuit.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.